بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ànd ko ak Quraaul Xadim fii ci maktabatu Cheikhil Xadim, di tàmbali suñu kàddu ci feeñal mbégte ci Sëriñ Moustapha Diatara, jàppale gëm ñu jàppale ak taxaw gëm taxaw ci liggéey bi ñuy def, te di ko def ci turam, di ko ci wettali ci ndigalal xalif général de Mouride, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Cheikh na Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Ñaan Yàlla lépp luñ fi def itam cim njàng jëmmi suñ borom rek tax mu nekk itam niñ ko waxe muy liggéeyu Quraaul Xadim, ndax Cheikhul Xadim li ëpp ci lim am, ëpp ci lim gën la ko gën a ñor mooy njàngum Alxuraan ak ña koy jàng. Yàlla na Yàlla boole ca loola. Loolu rek mooy jubluwaayu dars yi. Léeg-léeg am ñu wax ni dars yi dafa xaw a xóot tuuti. Ñun jéem nañu ci suñu wolofi Kajoor wolofal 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 ngir mu te, waaye nag dars fànn goo xam ne miina goo ko, boo ko miinut loolu fànn ga dars yi day xaw a mel ni lu jafe ci yow. Waaye ku xool téere bi te jàng ko te jéem a mokkal nas bi te jéem koo tatbiq, yoon yi li ñuy def ay orientation la rek, waaye boo wéetee nga jéem koo jëfe, incha allahu dana nekk lu yomb. Di ñaan Yàlla def ci tawfiq, def ci yombal. Tey ñu ngi jël bindu, jeexal nañu bindu mat, tey nag ñu ngi jël bindu baabul hamza, buntu bu jafe ci maqra naafi, buntu bu jëm ci hamza. Hamzatu danañ ko jigéenal, danañ ko góoral, danañ wax hamzu, danañ wax hamzatu. Bokk na ci baati arab yi nga xam ne dañ koy góoral di ko jigéenal. Hamzatu li muy firi mooy ak jeñu, jeñu luy jeñu, maanaam loo xam ni day demee doole, ndax aw xaraf la woo xam ni moo gën a sori génnuwaay ci xaraf yi, moo gën a xóot génnuwaay ci xaraf yi. Boo xoolee fa muy génne ca jëlëgu put ga, fa put ga jeexe, nga xam ne fa la dënn ba tàmbalee, put gi jeexe fa, foofu la hamza di génne. Moo ko ha ñoo fay génne, moo ko ha léeg-léeg ñuy, moo tax ñuy wutante léeg-léeg, waaye moo taxit ñu bari ci ñuy lax ni ñuy yàq hamza googu dañ koy yàqe moo ko ha. Tey ji wolof Ibrahima, Ibrahima la ñuy wax, ima i la ñuy wax hi lu gën a bari, ndax jege guñ jege ak bokk guñ bokk. Tey moom nag la ñuy dal bind insha allahu taala. Alqawlu fi taxqiqi wa tashiili lil hamzi wal isqaati wa tabdiili. Alqawlu bunta ngi bu ñu ubbi ngir jàngale lan fi taxqiqi wa tashiili wal isqaati wa tabdiili lil hamzi. Bunt bi ci hamz la, waaye nag da cay jàng taxqiq. Taxqiq moom jërte jàng mooy boo ko tuddee ci cosaanam, ndax taxqiq amul sabab. Ñeent yooyu tey dong doy na sëkk bind nga taarif ñeent yooyu bu ci ne mooy lan. Ak taxqiq ci lu mën a doon mooy nga indi ko ca nam cosaanam, benn àtte gaaru ko ba nga war koo soppi.
Kon taxqiiqul hamzati jërte jàng, ya ca des moo jara jàng. Boo ko jàngee ba pare, la dul yooya mooy taxqiiq, mooy génnee ci maxrajam fa mu war a génne. Boo ne allahu la a a a, yaa ngi koy taxqiiq. Inna Allaha i i i i, yaa ngi koy taxqiiq. Udina lilladina u u u, yaa ngi koy taxqiiq, yaa ngi koy taxqiiq. Kon amul sabab moom, waaye dafa jara takk. Lu ëpp ci quraa yi dañuy wax ni ñeent yooyu, benn bi mooy cosaan, ñett yi ci des yépp tasxiil la. Waaye santu tasxiil nag dafa lënge ci loo xam ne danañ ko indi ci kanam, mooy li ñuy tudde bayna bayna. Waaye sababu bañ koo taxqiiq te araf yi ci des yépp benn benn wenn tuddin rek la am, ñu di ko taxqiiq. Sabab boobu, loolu jëf jooju rek mooy tasxiil. Ndax ibdaal tasxiil la, isqaat tasxiil la, bayna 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 tasxiil la. Isqaat moom la ñuy tudde xasf, bu ci ne danañ ci ñëw leeral ko, ndax dars bu njëkk bi dañoo bëggoon mu nekk rek tey mataxal wala mu nekk taarif. Kon taxqiiq defe naa leer na. Wa tasxiil, tasxiil min as-sahl, mooy jàpp ndalal dara. Ndax hamza dafa jafe tudd ci anamam dëgg. Waxuma la nag ñun olof yi niñ koy tudde, fi ñu koy génnee ci catu làmmiñ ak ci digg gémmiñ ak fu mu war te génn. Mais soo ko bëggee génne fa mu war a génne ci maxrajam, dafa jafe. Dañ koy nirole sax ak mu wàccu, ndax ku bëgg a wàccu di wàccu di tay tay luy wàccu, foofu lay génne, foofu lay génnee loolu mu bëgg a génne. Hamza noonu la jafe. Comme dafa jafe nag, dafa bokk ci ay àtteem tasxiil, ñu yombal ko. Léeg-léeg ay tolluwaayam ak yamu àndal ak i maaskaam mooy tax ñu war koo yombal, ndax boo ko yombalul dana diis ci làmmiñ ba doo ko mën a tudd tudd gu set. Loolu mooy tasxiil. Tasxiil baat bi mi ngi jóge ci sahala shay, maanaa as-saabu wala lu jafe, al ashaaqu, nga yombal ko, comme yombal aw yoon ba mënees cee jaar, wala yombal mbir ba mënees koo tudd. Isqaat ak tabdil. Isqaat mooy ñu xasaf ko carrément, nekkatu fi. Tey boo nee a andartahum, ñaari hamza, nga jàng ko andartahum, ana bu ñaareel ba? Tuddoo ko. Te pourtant ñaari hamza ñoo fi nekk. Asqattahu. Boo nee alidu, a alidu, ñaari hamza la. A alidu ca Huud, ca suratu Huud, a alidu wa ana ajuz. Boo ko jàngee Warsh nga ni alidu, dooni alidu di ko madd de, déedéet, ndax amul sababu madd. Damay leeral rek yooyu, àggaguñ ci bind bi dëgg-dëgg. Waaye andartahum dafa am sababu madd, ndax nuun nga ngay daanu moo tax nga madd ko, waaye dangaa nëbb genn hamza gii. Da nga ni alidu, nga xam ne danga koo maasale, maasale alidu, a alidu la woon, nga ni alidu ba ngay jàng Warsh. Loolu mooy ibdaal. Wala man aamana, ba tey loolu ibdaal la, ndax man aamana la woon. A gi jële nga ko fa, ndax dangaa def lu ñuy tuddee naql. Yooyu yëpp ay àtte la, badal ak naql ak yooyu yëpp ay àtte la ci biir yoo xam ne bunt bi danañ ko ci jàng insha Allah mu jàng ñaar. Waaye tey ji dañoo bëgg a yem rek ci jàpp ñetti yëf. Man lan mooy taxqiiqul hamzati? Mooy ixraaj ko fi min maxrajihi min gayri taassurin bi ay cheyin axar.
Nam génn rek nga ni inna Allaha yudaafiu, allahu laa ilaha illa huwa, alhamdulillah, mu amul benn at. Loolu mooy aslu. Lan mooy tasxiil ko? Tasxiil ko mooy mu am sabab buy tax ñaar ñi daje, comme nga ni a inna la marduduuna, a i ngay jàng Warsh ni a inna, a inna, bul wax a inna du set, bul wax a inna. Booy jàng Xafs a inna ngay wax, mais a inna toppal sama gémmiñ. Boo gisee ñu ni qiraat mushafaha koy jàng, da ngay xool sama gémmiñ bi naan a inna. Ñaareelu hamza googu noonu ma ko tudde tudd gu gën a woyof ni ma tudde hamza gu jëkk gi, jëf jooju mooy tasxiil. Leer na. Ba ma ne a anzartuhum, a anzartahum am lam tunzirhum, a anzartahum, ba may jàng Xafs loolu laa wax, awma problème, ñaari hamza la, ma taxqiq ko a a a a a a. Bi may jàng Warsh dama ni anzartahum, ndax dégg nga madd gi ma fi def, madd gi li ko waral mooy nuun gi, nuun gi ma daanu. Waaye nag bi may madd damaa fekk loo xam ne dañ koo maasoon, ma xasaf ko, def ko madd, wëlbati ko, wëlbati googu ma ko def, loolu mooy li ñuy jàngat, mooy atte bi muy wax, tudde ko ibdaal. Ma baamtu bayit yi. Alqawlu fi taxqiiqi, kon xam nañ taxqiiq, wa tashiili, xam nañu tashiil, lil hamzi, hamza ko tax a jóg, wal isqaati, xam nañu isqaat, wa tabdiili ak tabdiil. Leer na. Alhamzu fi nutqi bihi takallufu fa saxaluuhu taaratan wa xadafu. Alhamzu nag mi ngi indi tamhiid li waral attey Naafix, waxagula Naafix, waxagula Qaalun, waxagula Warsh, mais da lay wax tamhiidal lu waral hamza ami atte yi te beneen waneen xaraf ci araf yi abajada yi amu ko. Loolu lay wax lu ko waral. Mun la alhamzu fi nutqi bihi takallufu, dafa amul jagle. Ni ñuy tudde hamza ci njàngum alxuraan dafa amul coono, dafa am takalluf, mooy dafa am ak manaatu booy def, coono booy toggoo, coono effort boo xam na nga koy def. Ndax lan? Araf yi bari dañoo rankaloo ci gémmiñ, ñaari araf nekk ci jëlëg ba. Boo defee gymnastique jóge fu sori fi dem fu jege fi, jógewaat fu sori fi dem fu jege fi, loolu dafa jafe, loolu mooy takalluf. Xoolal boo ne alhamdulillah, léegi ak la fañ nekk. Alhamdulillah da ngay jàng rek, ngay jàng fatiha di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Jëlal ah fa mu nekk, nga indi laam fa mu nekk. Laam fa mu nekk ci làmmiñ, catu gémmiñ gi fii la nekk. La la la, bu ma ko dee wax ngaan da ngay séen sama làmmiñ mi koy tudd ni muy yëngu. Bu ma nee ah ah, da ngay yëg fa mu jóge ni mu soree. Léegi xoolal diggante a ak al. Bari na kuy jàng alquran mënta jàng fatiha. Boo gisee naaru gànnaar yi nga ñëw ñu naan la mokkaloo fatiha, lool la. Man defoon nañ ma ko muy jàng, sonal ma lool. Wala dool lii na rek def naa ci fan yu baree bari, ndax sore li ngay tudd, sore guñ sore moo tax mu ni tëkkalluf googu lay wax. Fa saxalu, bañ ko defee nag qurraa yi yombal ko, indi ay atte yoo xam ne day tax nga mën koo tudd tudd gu wér gu set. Te loolu mooy doxinu luxa ñi nga xam ne arab alquran ci ñoom la wàcc. Taaratan léeg-léeg, du toujours nag lañ koy tasxiil. Wa xasafu, léeg-léeg ñu xasaf ko. Fa saxaluhu taaratan wa xasafu. Kon wax na la buñ la laajee ci examen, dangaa bëgg ijaasa, ñu lay defal asila ni la limaada suxilatul hamzatu Walam tusaxal alxuruful uxra, xaraf yi ci des ci alquran kenn tasxiilu ko, ni mel rek la mel. Lu tax ñu tasxiil hamza? Nga ni li anna nutqa bil hamzati bihi takallufun ala lisaani. Mooy masala bu njëkk bi mu la indi, leer na. Léeg-léeg wa abdaluhu xarfa maddin maxda, ba tey mi ngi lay wax li qurraa yi def ci hamza, te loolu nag dalay wax bi sifatin amma, doog laa andil nag riwaaya bu nekk lam ca def. Wa abdaluhu, ñu soppi ko hamza, xarfa maddin def ko xarafu madd. Xam nga hamza alif la, hamza du xarfu madd, alif mooy xarfu madd, mais hamza googu am tikkent gi, googu du araf xarafu madd, googu ak baag jiim ak yooyu ñooyam. Waaye moom ngir yombal ko abdaluhu xarfa maddin maxda, soppi nañ ko xarfa maddin maxdan gu set wicc gu dara tax laneen taxul. Joxe naa ci misaal léegi. A alidu wa ana ajuz, a alidu, ñaari hamza moo fi nekk ak benn laam, mais boo ko jàngee war si nooy jàng alidu, bu ñaareel nga loo ko def, danga koo soppi def ko xarfa maddin maxda. Pourtant maddoo de, madd mi ngi ci kanam, mooy anzartahum, kookoo madd, foofu moo am madd. Fii nag da nga ko ibdaal xarfa maddin, bàyyi ko ci sifaam bu njëkk comme alif rek, genn xëcc rek. Kon doo wax alidu, déedéet, déedéet. Li wax do, li waral doo ko wax parce que da ngaa daanuwul ci sukun, ci masque, ndax laam nga dafa maas, laam gi dafa maas. A alidu bi nga daanoo ci sukun ci noonu anzartum a unzila, ba tey foofu waaw waaw nga fa bu sew, danañ ko jàng buñ ci agsi. Waaye daf la ni daf laa bëgg nga jàpp rek ni wa abdaluhu xarfa maddin, ñu wëlbati hamza gi def ko xarfu maddin maxda. Wa naqaluuhu lissukuuni rafda, wa naqaluuhu ñu naqlu ko lissukuuni jëme ko ci sukuun, rafda ngir bañ koo tudd. Naql mooy lan? Naql benn buntu la ci riwaayatu Warshin ci maqra'u Naafi, danañ ko jàng tey ji. Ba nga ne man amana, man amana, lan moo fi nekk? Sukun. Amana nga naqlu ko, maanaam a maska ga mu amoon moom nga jël jox ko nuun, nuun nga maska ga mu am, daal di koy def moom xarfu xëcc, nga ni ma naamana, te man amana moo fi nekkoon. Moo tax mu ni wa naqaluuhu li sukuun, ñu naqlu ko li sukuun ngir sukuun nga ko jiitu, naql goo gis day am sukuun, rafda ngir di ko daw moom bañ koo tudd, moom la ñuy moytu, maanaam bañ a tudd hamza gi moo waral loolu. Ñu baamtu bayit, ñetti bayit yi, ñetti bindu tay bi def naa ni taarif la, ndax buntu booy dugg ci buntu da ngay xam dëgg-dëgg baat yi ñu jëfandikoo mu ñuy firi. Taarif bi ñeenti baat la. Bu njëkk bi mooy at taxqiq, bu ñaareel bi mooy at tasxiil, bu ñetteel bi mooy al isqaat, bu ñeenteel bi mooy at tabdil. Bu ci ne jàngal na la. Al qawlu fi taxqiqi wa tasxiili lil hamzi wal isqaati wa tabdili. Bayt woowu leer na. Baytu ñaareel bi, alhamzu fi nutqi mooy sababu tasxiil, sababu soppi. Alhamzu fi nutqi bihi takallufu fa saxaluhu taaratan wa xadafu. Boobu bayt woowu wax na la sababu lu tax ñuy def tasxiil, waaye li ñuy def tam wax na la ko, mooy saxaluhu, xazafuhu, abdaluhu.
Wa abdaluuhu xarfa maddin maxda, buñ koy ibdaal dañ koy wëlbati def ko xarfa maddin maxda. Wa naqaluuhu lissukuni rafda. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ngi am mbégte lool teewaayu Sëriñ Moustapha ci dars bi, suñu ndar.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.